Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñoo ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam. Man la Mbaye Thiaw, nekk ci Carrefour électronique. Ñu ñëwaat ak yéen ci Tecno, ci modèle yu bees yi ñu génne ci Camon yi, Camon 15 ak Camon 15 R. Ku ko ci jënd am nga ay xéewal yu muy àndal, AirPod bu muy àndal ak Tecno M1 Power Bank. Bu fekkee Camon 15 bi dañ lay M1 AirPod bi, su fekkee Camon 15 R bi dañ lay jox Power Bank. Ngeen woo ngeen daw ci gaaw parce que promotion bi tàmbali na depuis le 24, mu ngi war a jeex la 4 octobre incha Allah rabbi. Daw leen gaaw ñëw ci boutique Tecno yëpp fépp fu mu nekk ci Dakar ak Sénégal. Mu ngi tudd Carrefour électronique, mu ngi nekk rond point Sandaga, 96 avenue Georges Pompidou. Téléphone bi nekk 33 822 65 00.
Maa ngi tudd Moussa Cissé, di PDG groupe SPS, di partenaire bu privilégié ci Tecno. Partenaire itam bu yàgg jëflante ak Tecno. Donc depuis plus de 13 ans ñu ngi liggéey ak en partenariat ak Tecno. Ñu ngi ak moom ci nawet, ñu ngi ak moom ci noor, ñu ngi ak moom buy taw, ñu ngi ak moom buy ngelaw, ñu ngi ak moom foire ba. C'est le seul partenaire boo xam ne mën nga xëy suba rek daal di ne ko man de damaa bëgg a def promotion, mooy la ci yow laa des, te ci saa si dana la ko yombal ba nga xam ne si da nga ci gis sa bopp. Loolu firndeel na ko ci promotion yi ñu def Casino, def ko foire CICES. Tey jii ñi ngi def Wakaam suñu troisième promo bi nga xam ne si ñun la ak waa Tecno. Mu nekk marque boo xam ne si marque bu exceptionnel. Ku xam SPS xam ne moom ci njëlbéenu ñu njëkk a def téléphone ci la bokk. Biñ njëkkee ñëw, li reetaan lu mooy dañu ñëw rek indil ñu ñetti téléphone nañu ah lii de Tecno la. Ñu ne wala lan mooy Tecno? Ñu toog une semaine, waa ji ñëwaat nañu ah du ngeen mos Tecno. Ñu jël benn échantillon 10 téléphones teg ko, mais li ñu constaté mooy ci benn ba bis lañ jaay téléphone yëpp. Ñu indiwaat benn carton jaay ko, ñu ne ah ndeke kii lii fii am na njëriñ. Donc depuis lors la nit ñi commencé di jëflante ak Tecno. Bu ñëwee dañ ko boole sax nag léegi ci marque haut de gamme yi nekk Sénégal. Kenn jaawul, kenn du ko wax ne chinois la, kenn du ko def deuxième choix. Bu ñëwee boo ne leen Tecno la rek dañ naan la ah lii de lu baax la, photo yi rafet na, batterie bi yàgg na, qualité bi itam mi ngi ci. Presque 6 mois dañ la indil trois gammes yoo xam ne si yu mucc ayib la, yoo xam ne yeneen marques yi sax mën naa wax ne mënuñu. Tey jii dem nañ ci, ñu ngi ci Camon 15, muy Camon boo xam ne bu mucc ayib la, Camon 15 R, Camon 15 Premium. Mu nekk fo téléphone boo xam ne si daanaka yu mucc mucc ayib la. Donc ñuy jaajëfal waa Tecno, di wax ne marque la boo xam ne si bu mucc ayib la, di wax ne ay partenaires la yuñ mucc ayib, di wax ne collaboration la bu rafet a rafet grâce ak seen i partenaires yi ak seen i commerciaux yi nga xam ñoo nekk sur le terrain. Mooy partenaire boo xam ne si bu la neexee moom mu def ay promo ne la ah kaa ñu liggéey, moom mooy def ba pare, moom mooy fay lépp, mooy fay animateur bi, mooy fay rajo ba, mooy fay lépp ba pare ne la indil sa produit ma jaay la. Lu jafe ngoo ci partenaire yi. Bi yoon na mu def benn promotion bi exceptionnelle boo xam ne si day commencé di 24 août yóbbu ko ba 4 octobre. Ñu boole ci boo jëndee ñu jël benn power bank jox la. Bu jógee foofu rakk ji ñëw muy Camon 15 R, même chose, capacité la am. Boo ko jëndee da nga dañ la jox cadeau, dañ la wàññil prix bi ba pare jox la cadeau yoo xam ne yu mucc mucc ayib la. Promotion yooyu am na ci Colobane ca rond point ba, am na itam ca buntu Wakaam ca station ba wetu Yum Yum am na fa itam. Ñu ngi koy waaj a def ci itam Casino ci Bourguiba bi ci fin ba. Promotion yëpp am na, am nañu SPS Kër Massar, boutique VIP shop la, c'est la première boutique VIP shop du Sénégal boo xam mooy répondre ci norme yooyu nga xam ne si moom moo nekk Guédiawaye. Am nañ SPS Médina, c'est la maison mère, mooy SPS bi nekk mi ngi nekk rue 31 angle Blaise Diagne. Am nañ ko itam Guédiawaye, SPS Guédiawaye. Mais en dehors de SPS yi nga xam ne si ay boutique lañ, am nañ ay points yoo xam ne point collecte ak ay points yoo xam ne si point la ñuy def ay promotion, mooy Wakam. Tey jii ku bëgg téléphone ak noo ko mën a bëggee ak ban bu ndaw bi yi gën a kawe, boo demee Wakam ci promotion SPS da nga ko am ak waa Tecno.
Di leen nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax ni ñu ngi fi Dieng et Frères Colobane, marché Gambie. Depuis 2014 ñu ngi liggéey ak Tecno, mais bon, ñu ngi si gis ay résultats parce que ñu ngi indi ay bagages yu yomb, prix bi abordable na te qualité yi baax na. Bon, Askan bi bëgg nañ ko quoi vraiment. Tecno indi na ay modèles yu bari ah, comme Camon 15 bi ak Camon 15 R bi. Ku jënd Camon 15 da nga am opportunité gagner AirPod. Waaw, ku jënd Camon 15 R bi di nga am power bank, te ñu ngi la koy jaayee 90 000, c'est moins cher quoi, c'est abordable. Ñu ngi conseillé gars yi moom, ku ko amul mu dem wuti ko quoi, parce que moo fi ne daal vraiment. Tecno moom moo ne si marché bi quoi. Adresse bi ñu ngi nekk fii Colobane, marché Gambie, en face centre commercial Cheikhoul Khadim. Numéro yi da ngay jël 77 742 14 54. Am na beneen numéro aussi, 77 426 66 66.
Ak Tecno ay xéewal.